Ànd ak yéen dem ba géej, maanaam danañ dem ba Soumbédioune, ma xar géej gi.
Cheikh bi, loolu bëggoon naa si ñëw sax. Woote nga lu kenn mës a woote de ci sëriñ wala ci domaine bi nga nekk sëriñ.
Waaw.
Kounkandé, ci loo taxaw?
Ah, sëñ bi.
Lu gars yi ñemewul wax rek ngay Ngay wax nag, cheikh bi, ah.
Dama la ne. Billahi lazi laa ilaha illa huwa laa lay wax nii de.
Buñ demee géej nga
Buñ demee géej ma xar géej gi.
Li yonent
Mën naa ko, lu yontu Yàlla Moussa defoon mën naa ko. Yow congaa, xanaa da ngaa fàtte ne yow maanaam tey xeetu yontu bi sallallahu alayhi wasallam ñoo gën xeetu banni Israël. Pourtant Yàlla wax na ko si Alquran. Yow jàng Alquran, Yàlla dafa ne kuntum xayran ummatin Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari.
uxrijat linnaas, leer na.
Ñun ñoo gën xeetu maanaam banni Israël, xeetu Moussa. Kon maanaam mbóot ba newoon sa Moussa, Yàlla mu ngi koy may maanaam xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foofu laa teg sama tànk yi. Karaama boobu nag maanaam ñëpp ñu koy weddi, buñ ko yàqamti danañ ànd man ak yow ba Soumbédioune, nga taxaw entre Soumbédioune ik des serpents, ma xar géej gi dox si dem sama yoon.
Sëriñ bi, loolu moom boo ko defee moom tarkal.
Boo xam ne nga xoolal match bi tas na, gars yi xam ne man maa leen mën.
Waaleykum salaam. Oustaz, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sunu xarit yëpp, caméraman yeeg laajkat yi ak déglukat yi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di ñaan Yàlla may ñu yegg ci tabaski gi jàmm, wees koog jàmm, te fekkee ko at yu bëri, incha Allah.
Jërëjëf yaa Oustaz. Maa ngi nuyu sama doomu ndey tamit Alaaji borom Sénégal bu 221 ak le directeur général Mame Ali. Alors yaa Oustaz, wax nga ko say biir wax, jamono ji dégmal nañu li nga xam ne mooy tabaski. Xam nga ni pression lay doon, du rek ci borom kër yeeg askan wi ñu ci baree bari, waaye tamit bari na lu muy jur ci ay polémique, ci ñu baree bari jàpp ni daanaka buñ ko waajee ba keroog muy jigee ci tension sociale ci la nit ñi di dund ba keroog jamono ji nga xam ne tabaski mi ngi weesu. Jamono ji yan kàddu yu dénkaane nga mën a jëmale ci askan wi ak tolluwaayu tabaski bi nga xam ne ñu bari gis nañu ni jafe-jafe la tombeek ci doxalinu société bi ak tolluwaayam?
Jërëjëf al oustaz Congaan, ñu ngi laa nuyu bu baax. Man lii may def ak yéen wareef la, ndax jàngale wareef la ci képp ko xam, doonte la mu xam lu néew la, ndax bu yonent bi ne ki koy def moo fi gën, ah kon wareef la. Bi ci des, bala ma avancé, ma nuyu, ñaan leen ko rek, muy suma xarit di suma jigéen, alxames bii paase, muy soxna Mariam Faye Sall lay yebal sama doom soxna madame Mbeng di secrétaire am, jox ko xaalis bu bari, ne ko pour mu waajalee ko tabaski bi. Xam ngeen ne da koy def gàmmu, da koy def koor, da koy def tabaski, tam xarit day yónnee nag, ay nag. Yooyu yëpp nag bu la ko nit di defal, wax dëgg Yàlla, te toll woo noonu, moom moo toll noonu, sant ko faratal. Man nag loolu laa xam, man damay nangu jëfi nit ci man. Kon soxna Marème Faye Sall ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax, ndax sunu xarit la. Waaye sant boroom këram nag, ndax bu ko noonu bu ko def du ko def, ndax lu jigéen man rek boroom këram. Bi ci des nag mooy tabaski gi. Gis nga congaan, tabaski mënul sedd, ndax lu wuutu bakkenu nit loola waratul sedd. Am dégg wolof yi, lu remplacé dañ ne Papa El Hadj Mbaye Donde ak Baye Ndiasse Mbaye, xale yi dañ noonu dañoo bëgg, ñii ne dañuy jàng, xale yi ne ñoom dañuy làmb, xawma dañuy sabaru. Mag ñi lànk, ñu naxante xale yi ba xale yi nangu, ñu def ay gàmmu, ñu def gàmm. Pam Ndiasse Mbaye di waxtaan ak Pam Mbaye Donde ne ko aa gàmmo kat bu wuutoo sabar war naa xumb de. Dégg nga olof yi, gàmmo bu wuutoo sabar war naa xumb, waaye tabaski xar su remplacer nit war naa métti, du yomb, jamais mu yomb. Waaye léegi bu ñu reyoon nit nag, wax jàngo congaan, bu ñu reyoon nit te rey nit googu muy continuer ni xar continuer, boobuy gën a métti. Say doom koy rendi. Jigéen ñi ni ñu mel jamono ji, koo bëgg a rey doomam mu ne la dangaa dof.
Doo ko fi rendee. Kon danañ dem ba tabaski du am. Parce que xol bi nekk ci Haajara jurul lu dul benn doom. Ibrahima gisagul lu dul benn doom. Mu nangu ñu rey doomam. Ban jigéen a koy nangu tey? Waxal. Amul. Léegi ban bàyyee koy nangu tey? Mais amul. Parce que ni ñu mel ci jigéen ñi ba jigéen ñi yëlif ñu moo tax doo ko man. Kon lu remplacer nit loolu dootul yomb. Am déet? Dootul yomb. Moo tax il faut mu jafe congaan nga wut xar. Sunu borom nag daf ni wa fadaynaahu bi zibin azim. Wut leen xar mu mag ndax Ismaayil xar mu rëy laa ko jotee. Kon uutal leen ma lu toll ni la ma ko jotee. Muy ponkalum xar. Waaye xar moo xam ni suy mbeem suy meem nga defe dañ koo xoj. Da ngay defe xar ma di onkaale. Mais congaan kooku du xar. Bi ci des ma wax la lëf. Su fekkee yéen ñaar daawu leen tabaski, bi ngeen takkee soxna ngeen commencé tabaski, moo tax boo dugalee ci kër gi xar mu neexul sa soxna mu ne la génneel, parce que sa Yàlla sa jabar la. Su fekkee daan ngeen tabaski avant ngeen di am soxna, su ngeen amee soxna boo indee bëy du kaas, boo indee xar mu ndaw du kaas, parce que day xam ne lii da ko fee fekk, soxna si fi la ko fekk. Moo tax mu jafe, du yomb. Gis nga na xotti meeg Yàlla waxul ñu togg ko, amul fenn ci Alxuraan. Togg mi ñun ñoo koy togg mu neex rek, ay wàjj ak ay léeg lii ñun lay neex. Su fekkee sa jabar yow congaan amoo loo lum duggee, baxal leen ko, supp ko. Supp baax na, day faj tooy. Surtout caméraman bii nga xam ne lu mu defee mu baaxul, mu naan ci ñeex mi. Gis nga yéen laa wax, amul fu Yàlla wax ngeen togg ko. Su ngeen ca yeggee te soxla ndawal gi, supp leen ko.
Am na coow lu judduwaat xaw a méngoo tuuti ak woote nubu watu, maanaam kuy woote yonent, ndax li ñu baaxoo ci wilaaya wala ci yonent rek lañ ko mës a gis, muy ku xar géej gi. Am koo xam ni nag génn na yëkkati ay kàddu daal xam leen ni dina ko def te dina ko defal Sénégal. Ma la doon laaj tamit, waxuma taxawaayu diina, waaye ndax Yàlla dina may nitu ordinaire ku mel ni man ay mbóot yoo xam ne di nga ci sukkandiku ba mën a def yenn kawteef yu mel ni xar géej ak xar weer ak yi ñu mel, ndax nit moderne mën na ko?
Waaw, moom bu ko xaree lum ñuy Laaj lum ñuy jëriñu, yow jëriñu la jëriñu ma.
Maanaam ci domaine bi mu nekk.
Bu koy xar na dem toog xar moom dong. Ñun dañoo am ay liggéey, ñun taluñu ay géej. Xam nga lu ñu xam ci géej? Moo li dugg génneen ñu jën, ceebu jën, baa ñu def yaasa, baa ñu def fiiriir, baa ñu def lakk jën. Waaye xarum géej waysal bi xaaru fujirat bañ ko jàngee kañ la? Yàlla nee na danaa xar géej gi, géej gi ci àdduna bi yëpp ma boole ko muy benn, ñu songu kër yi lépp lab. Booba la nu gëm. Buñ ca yeggee yàggatul, danaa buñ ca yeggee na xar, waaye dana weddi. Ah, man de du ma fa ne, ndax man géej gi maay sangam. Ni tey sangu ndox. Xanaa sëñ Tuubaa mi ci war julli joon mu dóor deram ci kaw, julli ci kaw ànd ak bato bi, delloowaat der bi dugg ci biir, julli jotaan mu génnaat def ko, te labul, te bu sujjooti suuf ne ci jéem. Xanaa Bàmba kay waaji li Bàmba def la ñu soxla, kum ko defal Yàlla. Aqimoo salaata, su julli jotee julli leen. Sëñ Bàmba julli ci géej gi, aller retour yëpp. Ñun boobu la ñu saf, booboo nu saf. Waaye ñëw leen ma xaral leen, xaral ti jël, boo ko xaree rek jël ko yóbbu. Waaw, ñun ay xar gi doxuñu ci, ñun li ñu dox mooy li Ahmadou Bamba def. Mais congaan Sénégal yi nañuy xalaat, nañuy xalaat. Nit defar bato teg ko ci ndox dugg ca dem. Sëñ Bamba jël der teg ko ci ndox dugg ca, ngeen ne du dëgg. Te nga gëm li yéefiir bii def, te gëmoo li nitu Yàlla def, xam nga ne da ngay fen. Ko loo ko wax day fen laa wax. Man nag gis nga lu ma la wax nga dégg, te loo ma wax duma ko dégg. Ku ma dégtal waxu nit wala nga laaj ma waxu nit, ma bala keroog. Boo bëggee dund bu neex, bul déglu lu la naqari, bul gis lu la naqari. Su ko defee da ngay def ko non non dolli ci beneen.
Non.
Stress.
Non.
Stress.
Ak non.
Stress.
Déedéet, souci.
Non souci ah. Man dégguma nag oustaz, dégg nga de nag.
Alors yaa oustaz, fi may jeexalee rek mooy dañ ko laaj ay borom xam-xam yu bari, ah rédaction Senbuzz liggéey nañ ci ndax gëstu ne maanaam ay turu Yàlla mën na ko may ni ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba taqwa ak wilaya moo ko mayoon, ku mel ni le prophète Moïse bi nga xamee ne xam nañ ko nubuwatu moo ko mayoon loolu. C'est laaj bi mooy ndax nit koo xam ni dafay sukkandiku rek ci turu Yàlla, yenn secret yi li ngeen di wax yéen asatide yi, ndax mën na xar géej? Secret day xar géej wala wilaya ak nubuwa rek moo ko man? Ci lu tënk yaa oustaz.
Baynahuma barzaxun laa yabxiyaani. Est-ce que xam nga ne dex ak géej nii lañ def? Léeg-léeg dex gi dugg ci géej gi yendu fa, léeg-léeg géej gi dugg ci biir, te bii daa saf xorom, bii daa neex, te mënoo fexe ba géej li muy saf xorom yépp mu wàll dex. Booboo gën a yéemi. Laaj ma beneen toolu ñaam bi nga bay, nga suul benn reen, dem ba jamono nga buddi ko, fekk ci taat yi 10 reen, nga xolli ko roti bant ya nga jëmbataat, xob ya nga jox mbaam yi, bi yee gën a garaaw. Te jigéen ñaa ngi koy def, yow mi bay tool a ngi koy def. Xar géej du dara. Jàngo woon idrib bi asaakal baxara fan falaqat. Loolu nuñ koy jàngee di déglu jigéen? Xanaa kon gëmatuñu Alxuraan. Ablaay yonent Yàlla Muusa bi ko waa Israël di dàq, mu fabu di xuus géej, dafa ànd ak 12 kuréel, 12 personnes, 12 kuréel. Te kat congaan kuréel bu ne du laal moroomam. Mooy li xew assemblée, kenn du laal sa morom. Te bu ñu bokkee benn yoon mën nañoo xeex baa ñu reyante bañ fekk leen firaaw na fekk leen. Xam nga nu ñu def? Bi mu ñëwee ba tiim géej gi dafa tiit, te firaaw naa ngi ci gannaaw. Dinaa la mudrikuuna. Mu ngi naan ah waa kër firaaw na danañu dab de. Yàlla ne patt rek. Xam nga Yàlla du def ti def jotul, ndax bu bëggee def kenn dootu def. Ba ñëwee ba ci tefesu géej gi, Muusa taxaw ak fasam, Firawna di ko uuti, la Yàlla doog a yebal Jibril ne ko waddal gaaw. Soo demee jëlal fas wu jigéen wii nga sësale ko fasu Firawna, ndax góor la. Su fóonee awraam rek fas wee ko itteel, nga xuus ndox mi mu topp la. Mu cëppal ko rek, mu ne ko dóoral yet wi gaaw, mu ne ko ci géej gi tay, mu def 12 yoon, 12 yoon. Ñun loolu lañ gëm, yi ay tappal caaxaan la rek. 12 yoon. Benn ustaas ñemewu ko weddi. 12 yoon la xar. Jibril ne cëpp, mbooloo ya ku ne groupe ba nga àndal ngeen tegee ci yoon. Fas wi ne cëpp, fasu Firawna wi fóon awra bi, xelam nekk ci. Firawna këdda fasam, Jibril këdda fasam rek mu xuus ndox mi. Ñu daw ba xaajal, Firawna ne fëppit naaw ak fas wi, Yàlla këpp ndox. Jibril ne fëppit naaw ak fas wi, Jibril fëy dem wuy Yàlla, Yàlla këpp ndox mi Firawna. Reyu ko de, da koo bàyyi ba mu dee, mu ne ndox mi tuural ma ko ci biti, mu gëq ko. Boo demee Égypte ñu wan la ko. Ba léegi Firawna nga fa, ñu koy def ay produits, bàyyi ko. Danoon Yàlla la, Yàlla wan nit ñi ne day kàcc, Yàlla ju dee amul. Kenn mënuñoo xaral géej gi di am leen, bu leen am jot waay, bàyyi leen yooyu ngeen di déglu.
Macha Allah, fi ñuy jeexalee rek yaa oustaz, damay sukkandiku ci li alquran di wax rek, wa qul li ibadi yaqulu lati hiya ahsan. Képp koo xam ne rek sañ nga wax ci nit ki li la Yàlla sant mooy nga wax ci moom lu rafet. Ma lay jaajëfal bu baax si tur rédaction bi, ndax xam nañu mawqif position bi nga xam ne am nga ko ci société bi. Di seedeel askan wi rek, dama nekk ndaw nekk ci yoon mu dooleel ma lool. Daaw ci tabaski bi dafa yëkkati xarat jox ma ak xaalis bu baree bari, ma la ciy ñaanal di la xamal ni ren nag dafa ànd ak ay 3 pièces incha allah rabbi. El Hadj, fi may jeexalee xam na suñu donte oustaz sonnoon na rek, ay kaddu yu mujj.
Kaddu yu mujj combaan, comme ni nga ko waxee rek, ginnaaw bu ñu ko gërëmaatee bu baax a baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ne am na ko ci ñun ñi nga xamante ni tey ñoo di presse en ligne bi, ñu ko ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Mais oustaz, ñu tëjee ci benn kaddu rek, muy fan yi gis nañ li nga xamante ni moo di sëriñu tarixa yi bëri nañ macha allah ci réew mi, mais dafa am polémique boo xamante ne dafa judd seen biir, muy tontante ak waxante li nga xamante ni tey mooy lu ñaaw. Mu mel ni ñàkk déggoo dafa am seen biir te nit ñi soxla leen ci li nga xamante ni moo di faj aajo ak faj soxla.
Waaw, xam nga wax naa ko kële, sëriñ Assane tuddee na ma doom. Gis nga sëñ bi, koo defal lu baax dégg mu wax la lu bon, Baa mu def la lu bon. Bu ko mere, loolu la am. Bu ko mere, loolu la am. Nit mënta maye lu mu amul. Gis nga ñuy saaga nit ñi, loolu la ñu am. Te am na ci ñoo xam ne seen baay fase na seen ndey bu yàgg. Ñu xuloog seen baay. Tuddante wu ñëw moom dànd ko ba seen baay dee. Te waxuñu ca. Gis nga koo gis mu naan la defaral sa sàgganu wi, moo la gën a sàgganu. Kon man de ñaanuma Yàlla congaan falu ci deru nit. Xam nga luy loolu? Wax ci nit lu ñaaw ba nit ñi bàyyi ko pour man ñu téye ma. Yal na ma ci Yàlla musal. Serigne Cheikh nee na nii la def loxo bi. Nee na bëgg sama der set du ma tax a taqal deru gor. Bëgg sama der set du ma tax a taqal deru gor.
Loolu moo bëri ci jamono ji.
Te am Te am na ñoo xam ne seeni sëriñ a leen jël, ñii boromi alal jël leen, ñii seen parti politique jël leen, di leen mosal ne leen mbaw leen ni xaj di mbawee. Mooy bandi yi saaga ci télé yi ak rajo yi ak journaux yi. Am ñoo xam ne seen sëriñ a leen jël def leen mbaam, ñuy ŋaaxal seen sëriñ. Ñii ay xaj lañu dañuy baw, ñii ay mbaam lañu dañuy ŋaax. Ah mbaa way na ankaral aswaat. Ah loo waxuma ko de. Yàlla nee na am na nit ñoo xam ne ñoo représenté mbaam dañuy ŋaax, am ñu représenté xaj dañuy mbow, am ñu représenté zéro dañuy yàccaaral. Donc yow da ngay jëbar congaan day ñaanalaate, donte sax dugal na fi benn woyaan bu sew. Waaw.
Dégg naa ko, dégg naa ko.
Dégg nga.
Dégg naa ko, dégg naa ko.
Xam nga yow da ngay mu ngi mel ni parti politique yi, opposition bi rek mu ngi mel noonu. Kenn ku ne boo xëy yaa ngi campagne, mais gëmal Yàlla rek ne luy sa wërsëg da nga ci jot. Mu ngi mel ni géej gi mool yëpp ay dugg rek, ku ne gëmal Yàlla luy sa wërsëg da nga dajeeg moom. Mais sénégalais gëm a ko dese, gëm Yàllaa ko dese. Man de barke alquranul karim la Pape Tafsir Alsaan Mbaye waxoon laa lay wax. Nee na bu dee xaj boo jël mu mbaw la, jëlal sa xaju baay. Waaw, Tafsir Alsaan Mbaye ko waxoon, góor gu baax gu ne Tiwaawan. Nee na bu dee xaj boo jël mu mbaw la, jëlal sa xaju baay. Waaye kay mbawal ma, kay saagaal ma diw, kay xasal ma diw, kay sos joxal ma diw. Xanaa xamoo ne lu bon loo wax ci nit ñu jël sa jaamu Yàlla jox ko. Ñaata jaamukaay Yàlla nekk Sénégal ñu bokkul ci diini islam, est-ce que danañ jumba tudd Muhammad? Non, non. Donc kon liggéey bi ngeen di liggéey, wax ju ñaaw du ko sottal. Maa ko yor ak yoru leen, kenn ko yorul ci yéen, Yàlla yor lépp, kenn yorul dara. Bàyyi leen maa ko yor, góor góorlu leen, ñu bokk sunu Sénégal, defar sunu réew, te waajal sunu tabaski, ci ñuy julli ji julli ji, te ngeen bañ ci xuloo, te njàppoo nekk benn. Man nag may no stress, may no souci. Iran Ndao, merci.